Waa kay, ñu ngi leen di delloo ziar, yéen les techniciens, les animateurs et les journalistes de Senbuzz ak Sénégal 7. Di am mbégte lool ginnaaw bi ñu toogee ak diiru, defe naa mat na 2 weer et jëmmante wuñu, ndax congaan xam na ci dara. Dama xawoon nekk ci loxo ay docteur ginnaaw bi ma defee di sob soblu di def tournée 14 régions yi. Ba ma ko jeexalee Touba, ba sëñ Mountakha recevoir ma, ba ma jógee Touba laa ñëw fii daanu, tension bi wàcc ba moins 9. Docteur bi ne ma surmenage la. Soxna si ne ko: "Waaw, luy surmenage?" Mu ne ko: "Masalan sa borom kër dafa bari ay boru nelaw ak boru noflaay." Waaye alhamdulilah, Yàlla ak seen barke ak ñaanu followers yu Senbuzz ak Sénégal 7, Yàlla indi na tawféex. Voilà, kon nag kontaan naa lool ci gane si bi ngeen ma gane si pour ñu seexal laaj ak tontu ci tolluwaay réew mi. Bismillah.
Jërëjëf. Alors yaa imam, wax nga ko, xam naa jotaayu càmbar li actualité la, bokk na ci li ci gën a fës coowal Dof Ndeye bi nga xamee ni mën nañu wax ni insulte publique la def quand même, ndax génn na yor arme blanche, mais aussi boole kook ay kaddu yu ñaaw a ñaaw, ñu baree bari ci askan wi di ko ñaawlu. Lan moo ci taxawaayu Jamra ci
Lii yëpp li ko waral, waxoon naa ko le prédécesseur de Antoine Félix Abdoulaye Diome, veille ouverture campagne électorale bu 2019. Yàlla dogal na ma sàkk woon ci ministre de l'Intérieur bi fi nekkoon, Aly Ngouille Ndiaye, jataay, et c'est notre droit le plus absolu. Ñun duñu état, duñu dara, mais si kii société civile la ñu bokk. Ci population civile yi nga xam ne bu fantasiro amee ci diggante kàngamu politique yi, musiba am ci, ñun baadoole yi ñoo ciy loru. Kon am nañu droit dem sàkku ci état mu yokk kaaraange population yi. Alors bi ma Aly Ngouille Ndiaye dalale, ma ne ko suma tànk moo di campagne baa ngi nii doog a démarrer en février 2019, te déjà les marrons de feu de l'APR jàmmaarloo nañu avec la sécurité du candidat des Moustarchidine, le parti PUR, mu di Issa Sall, fii ci Tambacounda. Bakken rot na ci et il y a plus d'une dizaine de blessés. Waaw, ma ne ko nag te fi mu nekk nii campagne baa ngi doog a démarrer, te wala ko wax ne lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro la, dañu ko faalewul woon. Ma ne ko kon nag lii xeeñ baaxul. Qu'est-ce que ça va être bu fekkee campagne bi dem nañ ba sori ci biir? Ma ne ko dama la doon seet si indi document bi, am nga ko sax, waaye fàttali la rek la. Daal di ko ne bàcc jox ko décret bi fi Léopold Sédar Senghor, premier président de la République, bàyyi woon, mu di la loi 78 40 du 16 juillet 1978 bi interdire formellement toute forme de police privée ngir la puissance publique ñi ko constitution bi jagleel ñu bàyyi kook ñoom. Mu di les forces de police, les forces de gendarmerie, l'armée, les agents des eaux et forêts et l'administration pénitentiaire. Alors ma ne ko kon nag loolu daal la ñu ñëwoon sàkku ci yow nga fàttali ko candidat yi, ndax dérogation bi loi 78 40 joxe ginnaaw bi mu interdire toute forme de police privée, mooy bu fekkee da nga am des biens privés à préserver wala nga war a assurer la sécurité de personnes yoo xam ne dañuy yëngatu sur le champ public, yoon maye na dérogation à condition nga sàkk ko ci état. Ma ne ko candidat yi yëpp nag, kenn ci ñoom sàmmunteel ak loolu. Bref, ça a été un débat très enrichissant. Ma di si remercier encore une fois le ministre de l'Intérieur de l'époque, Aly Ngouille Ndiaye, ci esprit d'ouverture am. Ba ñu paree ba di ko tàggu di dem, mu ne ma: "Déet, bul dem, dama la bëgg a woon ne lii ñu waxtaane maak yow dama koy commencer jëfee léegi." Te wax dëgg Yàlla, il n'était pas obligé de le faire. Ci sama kanam la jël téléphone am, woo le staff de campagne du candidat Madické Niang, woo le staff de campagne du candidat Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Issa Sall, Macky Sall, cinq candidats yi, ne leen: "Recevoir naa fii Jamra, ñu ngi ñu doon yeesalaat loo xam ne ñun xam nañ ko, waaye nag dëkk bi ñun ñëpp a ko bokk, dañ ko war a waxtaane, muy la loi 78 40 du 6 juillet 1978 bi tere affaire milice, te yéen ñëpp am ngeen milice. Kon maa ngi leen di yëgal ne ministre de l'Intérieur jël na matuwaay ngir yéen candidats yi ngeen dakkal affaire milice yi ànd ak yéen ci campagne."
Milice mooy li ñuy wax nervi par exemple.
Ay nervi.
Milice privée wala nervi mooy koo xam ne yow doo alkaati, doo gendarme, amuloo benn sañ-sañ ci boobu wàlla nga jóg di def rôle alkaati, rôle gendarme, te tegoo ko fenn, boole ceeg violence. Alors mu ne leen li des ci campagne bi, seeni milice privée wala bokk nervi mën nañ continuer di ànd ak yéen, mais à condition nañu futteeku simi seen tenue paramilitaire, parce que c'est interdit, à condition nañu wéer seeni ngànnaay, parce que c'est interdit. Mu ne leen nag en échange, man ministre de l'Intérieur war naa am séance de travail tey avec les autorités de la gendarmerie pour que candidat bu ne ñu détaché la un corps d'élite de 20 gendarmes, ñu di la aar gratuitement ba campagne bi jeex. Loolu Aly Ngouille Ndiaye liggéeyoon na ko fi.
Yaa imam, day wane ne rek loolu bokk na ci taxawaay boo xam ne aussi Jamra defoon na ko, moo taxoon xëy na ministre bi.
Voilà, daal di jël yooyu mesure. Mais malheureusement, ba fa ministre boobu jógee, mu xaw a mel ni loolu dafa xaw a nax saay, ndax mbirum milice, mbirum nervi jolliwaat na, te dafa jolli façon bu ñaaw. Dañ ci boole di tooñ, boole ci nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ay ndey. Man mën naa comprendre congaan da ànduma ak moom ci wàllu politique, ñu war di def débat d'idées, loolu fii lañ ko fekk. Mais man awma benn droit singali congaan, di ko xas, di xawi suturaam. Ndax lan? Ndax congaan dafa nekk ci loo xam ne man newuma ca. Awma droit naan congaan lii ma nekk man ku ci nekkul newoo ci dara. Loolu la milice yi di def ba dafa am dérive yu commencé nag. Jëmma jooju ñu naan Dof Ndey illustré na ko, yamul ci daggi saaga ndey, jaasi la yor ab semiñ. Am na ay victimes déjà, ñu mu caw, ñu mu jam. Am na ci koo xam ne sax nee na yemul ca loola, dafa yore arme à feu dóor ci kaw ay bal, des coups de sommation. Fii ma wax yéen nag, saisir naa le ministre de l'Intérieur directement, mu di Antoine Félix Diome, ci affaire kaaw jëmma jooju. Saisir naa le directeur général de la police nationale, Seydou Bocar Yague. Saisir naa le commissaire central de Dakar, mu di El Hadj Cheikh Dramé. Saisir naa le commissaire de la sûreté urbaine, mu di, dégg nga, Bara Sankhare. Ñoom ñëpp yónnee naa leen photo yi, vidéo yi. Ma ne leen lii boo leen ko dakkalul, ñun Jamra am nañ ay information yu raglu ñoo xam ne ñu ngi fas yéene samp des brigades d'autodéfense, te loolu mbirum fayuntoo lay jur. Su boobaa dinañ xam fu muy tàmbali, kenn du xam fu muy mujj, parce que contentieux préélectoral bi amoon en Côte d'Ivoire 2010 2011 nii la tàmbali woon, ñu di ko sàggane, parce que la mouvance présidentielle bu Laurent Gbagbo dañu amoon benn milice tribale bu ñu tuddee les escadrons de la mort. Ñu di ko sàggane, muy màgg di màgg di màgg, fu ñu mujjee jàmmaarloo yu tar Abidjan, Abobo, Treichville, 3248 morts. Je répète, 3248 morts diggante 2010 2011, te moitié bi yëpp c'est des assassinats politiques. Kon affaire u kaaraange nañ ko bàyyeeg ñi ko moom, police ko moom, gendarmerie ko moom, armée ko moom, nañ ko bàyyeeg ñooñu. Candidats yi nag libre nañu ut ay àndandoo, mais amuñu droit di leen jox des tenues militaires ou paramilitaires, amuñu droit di leen jox ay gànnaay. Kon nag maa ngi profité ci antenne Senbuzz ak Sénégal 7 lancé waat appel au nouveau ministre de l'Intérieur, qui est pourtant très vigilant, waaye am na élément yu ma ko yónnee par WhatsApp, jot na ko, na ci bàyyi xel, parce que xol yi jóg nañu, nit ñaa ngi naan xanaa ku ma am ndey, ku ma amul ndey dafa am, te loolu mën na jur ay dérapage, te dérapage bu jibee su boobaa rëccu dana wees.
Imaam, nga baal ñu, mais saisi bi nga saisi ñooñu nga xam ñoo nekk ci yoon, ci lan nga ko jaarale? Plainte la wala da nga leen
Waa, xam nga ñun Jamra dañu am ñaari doxalin. Bon, par exemple, loo xam ne lu ñu mën a waxtaane la te xëy na waa ji dana jubbantiku, su boobaa balaa ñuy def plainte dañuy jiital, comme ni ma defee woon ak l'ami de Thiongane, Cheikh Ahmed Cissé, le 19 octobre, dañuy jiitaloon loolu suñuy diine sant ñu wa amruhum shura baynahum, yéen jaam yi da leen di faratal shura, tubaab di ko wax concertation wala di ko wax diiso. Loolu seq naa ko ak Ahmed Cissé, ma di ko baamtu pour ñuy wax naan Jamra day jóg rek plainte. Déedéet, loolu du dëgg.
Jiital nañu waxtaan 45 minutes ak moom. Ci la ñuy wax ne ah, yéen waa Jamra day, man Cheikh Ahmed Cissé am na fu ma leen tegoon, waaye maa ngi doog a gëm ne ndekete yéen waa Jamra teg ngeen ma fu ëpp foofu, fu gën a sori foofu. Kon lii ngeen ma ñaan, nangul naa leen ko. Kon bu ñu demee ba plainte jib, moom moo xotti sartu suura bi, moo tooñ boppam. Waaye am na ñu bari def naa suura ak ñoom, feeñul fenn. Dama lay jox exemple sax, parce que waxee indi wax. Amuloon ku fi jóg ne yonent la, Omar Diop. Amuloon ku fi jóg ne Zahara xaw ma nakati Zeynab xaw ma lan, nee na ne moom tamit Yàlla ko yónni. Amu fi yoon. Déggati nga leen, dañuy suura. Zeyda jotuma wax ak moom, mais Omar Diop moom fii la, fii congaan toog la toog, ñu waxtaan, mu daal di waxtaan, mu daal di jël engagement ba pare sàmm kàddoom, kenn déggatu. Waaye koo xam ne da nga wax pour nax nit ñi, pour nelaw leen, ba pare ne fulet fëlaat feneen def leneen, su boobaa foog ñu dem ca fa nga xam ne fa la mbaxane nekkee benn. Alors kon nag, pour tontu sa laaj, affaire Dof Ndeye beneen procédure la, parce que fii y a urgence pour ñu dakkal menace am ak arme yi muy brandir sur la place publique, ay semmiñ yu garaaw. Def naa ko sama page Facebook. Urgence boobu nag moo tax ma daal di saisir autorité yooyu ma la wax. Loolu du plainte, moom la ñuy tuddee saisine d'alerte, mooy attention, loo leen baral seen i jéego na ngeen ko xeeb, ndax lii mën na jur nangam. Alors bu ñu gisee ne nag dans les 48 heures jël nañ seen matuwaay, fadil alhamdi. Buñ ko deful nag, kilifa ga ca kaw tey nekkal fi ñëpp, muy le procureur de la République, Jamra na fa plainte en bonne et due forme, jébbal ko ko. Waaye Yàlla mën na def sax xëy na du ñu egg foofu.
Amin ci.